Honorable, mi ngoog, dañuy njëkk a ñëw ci nu budget bi ñëwee ci pencum ndawi réew mi, ndax xam nañ ne réew mi dafa am dépense boo xam ne moo koy yóbbu, comme ni ko Ibrahima Ndiaye waxee rek, ndax mooy xàllal yoon li nga xam ne mooy nu réew war a demee. Ndax bu dépense amul ci réew, defe naa ne réew mi kii nu mu ñëwee nag, dafa amoon amendment boo xam ne kenn ci sa naataango yi propose na woon ba ngeen jàllale lool, muy lu jëmoon rek ci ne dañ require woon ne budget bi war nañ koo table ci National Assembly bi lu mu néew néew 60 fan, maanaam 60 days before end of the year. Su ko defee ngeen mën a gën a am time pour mën cee def li ngeen war a def. Boo dafa mel ni loolu amul, ndax jamono waxtu bu mu ñëw late na. So nu mu ñëwee ci kii bi ak wax yu ci am yëpp, am na ñu criticize ne National Assembly bi waruñu woon a rek bàyyi noonu mu sedd, waroon ngeen a jël ay actes yoo xam ne moo xam da ngeen di punish ñi responsible ci loolu noonu. Su ko defee tamit ñu mën a xam ne loi ñëpp la fi nekkal, te itam ñëpp ñoo war a respect li nga xam ne mooy loi. Balaa ñuy dugg ci biir a biir, yow nga nekk parliamentarian, fekkee nga ko tey, lan nga foog ne moo war na doon seen taxawaay ak itam budget bi ni mu ñëwee ci pencum ndawi réew mi?
Waaw, jërëjëf Garmi. Loo laajte ni am na solo torop, waaye fu may commencé mooy foog ma yëgal askan bi ne budget bu ñoo discuss nii ak si luñ nekk di liggéey right now la fa nekk document bu important si réew mi. Parce que tey soo bàyyee xel, su ñëwee si budget bi, da ngaa ne moom moo nekk the second most important document in the country, because tey soo ne constitution, after constitution da ngaa ne the national budget of the Gambia. So mu nekkoon lu am solo, comme noo ko waxee rek, there was a constitutional amendment bu happen on last year, which was brought as a private member bill by the member for Upper Saloum, Honorable Alhaji Mbow. And amendment was made because buñ defee amendment bi mooy changes yi. Lu tax ñu def ko mooy parce que den understand ne members yi duñ laan am time torop pour scrutinize budget bi, pour xam tamit lu bari loo xam ne mu ngi si budget bi, parce que budget bi, comme lu ma la wax rek, dafa important important boo xam ne nekkul document boo xam ne da nga ko war a ñëw jël rek xarba xarba ko rek, def lu la neex rek, at the end of the day nga ne waaw, am def naa lu ma war a def. Déedéet. Waaye bala loolu ñëwee, ñun members of parliament, mooy député yu nekk si pencum réew mi, ñu apprécié toon ko lool, ñu def amendment bi. And this was done last year October. Te amendment bi lu mu isi woon yëpp mooy pour jox ñu more days, that is 60 days before the end of the fiscal year, pour ministre bi am si digtali président bi mu mun a ñëw lay the budget to the parliament, ba pare parliament work on the budget for consideration. Lii moo nekkoon luñ d'accordoon. Mu nekk loo xam ne, comme niñ ko waxee rek, is a constitutional amendment, te constitution bi xam ne ne is the supreme law of this country. Nekkul loo xam ne dañ ko war a lu fa nekk dañ ko war a caaxaanee si benn fànna. Yàlla def na nag, bala loolu happen last year, we could not go ahead as far as that amendment was concerned. Ñu foogoon ne this year loolu dina am. Pour yëgal askan bi rek, ñun communication buñ njëkk a receive, especially man from the parliamentary page boo xam ne moom leen am on WhatsApp, the office of the clerk dañ ñu waxoon ne on the 1st of November la ñoo def, la ñoo commencé the budget. Si la Minister of Finance and Economic Affairs di ñëw di lay the document. Unfortunately, boobu was in line. Unfortunately, we received another communication pour wan ñu ne budget bi on the 15 lañ ko lay. Loolu bala amee nag, ñun tamit dem neen ñu consult suñ nit yi, ba pare teg si tamit ñun suñ biir consult neen suñ boppa, ba pare teg si tamit consult with some legal people yoo xam ne comme like ñun parliament, we don't interpret laws. That is not our work. We make laws, pour mu leer. Waaye ba leen demee ba gis loolu, Yàlla defoon na nag bés bu ministre bi ñëwee pour lay document bi, soo leen bàyyee xel, the minority leader moo jóg mu ekkati motion boobu, point of order, pour isi ko to the attention of the parliament. But the minority caucus discussed about it, because ñun bokkoon nañ si ñu loon protest in parliament ne the budget will not be laid. Te den amoon fuñ ko wéer. Te tamit fuñ ko wéer mooy we are not in parliament pour caaxaanee the constitution wala pour def loo xam ne constitution yi Gambia waxut ko.
Foofu lañ ko wéeroon. Waaye si biir loolu, buñ amee that push and pull, soo leen bàyyee xel session bi, unfortunately nag suñ mic si nekkutoon di dox bés boobu. Loolu tax ñu bari xamuñu woon what transpired. Xanaa ñu nekkoon si biir gallery bi wala si biir chamber bi. Waaye you will come to realize ne it took time for parliament to even take the next step, mooy balaa speaker bi di ñëw isi ruling bi, because ñun luñ dem ba understand mooy lu tax ñu war a dem against our own constitution. Ba pare, lan moo waral ministre bi mu war a toog instead of 60 days before the end of the fiscal year, mu toog 45 days before the end of the fiscal year? So loolu ba la amee tamit, ñu def consultation suñ biir, ñu understand ne tamit ne amendment bi bu mu amee, waxuñ ñu soo fekkee ne comme like budget bi is late, comme dañ ko lay lately, lan la parliament war a def. Te tamit ñu ngi nekkoon si situation boo xam ne wax dëgg neex Yàlla, comme lu may wax rek, ñun ñëpp gis nañ lu xew. Te man, I am nobody to defend the undefendable. Loi bi lii la wax, constitution bi lii la wax, loolu leen war a def. Waaye gis neen ba la xapu ne speaker bi ñëw ak ruling, ministre bi mu apologize. Man nag, pour wax la dëgg, I was in parliament. Xam nga, mun nañoo wax ne comme like ne apology accepted, yaa ngi understand? Waaye at the end of the day, this is something loo xam ne ñun mënuñoo stop the public from doing what they want to do. But we believe ne tamit ñu ngi nekkoon si situation boo xam ne we cannot hold the country ransom, because at the end of the day, if the budget is not laid, what next? So these are things that we also put into consideration, understanding that ñun, we are in parliament to address the needs and the concerns of the Gambian people. And understanding that perspective and mindset, we are not there pour make sure ne dañoo isi problème si réew mi. Waaye tamit si biir loolu ñu won ministre bi ne loolu lu ñoo def ak executive bi, because lii lu ma ko waxee mooy it's an eye opener for the government. Because su ma ne for the government, I mean the executive here. Because the thing is, no matter what, we must take the Gambian people seriously. And in doing so, man perspective bu ma am te I was able to express it, even though the mics were not working. But the truth of the matter is, ñun Gambia or Gambians, as far as we keep on managing problems in this country, duñ ko musa solve. And we must make sure ne tamit we have proper mechanisms that we put in place pour make sure ne we address such matters. Because to be honest, pour wax la dëgg rek, when the minister came with an excuse, or with his explanation rather, saying ne it was delayed because of lan, gars yi dañ doon negotiate with partners pour seet naka la ñoo amee funds pour increase 30% of salaries of the civil servant. Man pour wax la dëgg rek, comme ni ko angale bi di lay waxee, success can only happen when our dreams are bigger than our excuses. This amendment was made since last year, October. You cannot tell me ne you delayed 15 days of what the law says, our constitution, the supreme law of this country, and you came up with an excuse telling us ne because of you wanted to secure funds for the 30% increment. Man, I see it as a flimsy excuse. And that is my honest opinion as far as the entire situation is concerned.
All right.
But notwithstanding, I believe that, I mean, as parliament, we cannot hold the country ransom. We did the needful, and you will come to realize that during the process of the laying, ñëpp gis neen our contribution in terms of what we think, in terms of scrutinizing the budget, which is also one of our core mandates as members of parliament.
All right.